Vidéo jubilé ba. Momar indi vidéo jubilé ak vidéo visite ya. Toj na fa nag.
C'est que nag man Président dafa bëgg vertam bi rek quoi.
Momar mu gaaw ay Momar dafa yéex. Waaw, ma kañ laa xam ne verte bi kii wutu, xanaa man mu def mi sax xam naa ne verte bi.
Vert bi am nañ ci maillot bi, vert bi am na.
Mais mu foog nañ ne blanc bi bu ñëwee.
Waaw, blanc bi ñëpp moom la ñuy sol, mais vert bi moom daf koo bëgg quoi, vertam bi.
Waaye moom
Est-ce que nag est-ce que bagage yi nekk ci
Momar yo yokk soom cum moom it baa ngoog.
Billaay.
Xool, oh là là, Momar yokk soo yow tamit.
Ça va? Bon match. Ça va? Bon match.
Fee lañ ko humilier.
Tan Ziguinchor, mais Tanaaf.
Mais Tanaaf Momar mu gaaw tuuti.
dafa fees dell.
Ba pare am na fu muy inauguré, xaw ma li nag, xaw ma lan.
Waaw.
Waaye yow biceps ba.
Non, xale la, xale la.
Xale la.
Day entraîné.
Momar mu gaaw. Momar temps yi xam nu ko dal. Xam nga Momar yéex yow.
Xam naa dafa amul ginaar rek suba.
Ah, xool bi.
Billaahi.
Xoolal monde bii ñëw. Momar maa ngi dégg sama bopp fii de. Xoolal lii.
Waaw.
Xool biceps yi.
Wallaahi.
Waaye moom est-ce que Bass nekk du jéem a nappaate? Di jéem a Ah, xale la, xale la, nañu wax dëgg nag, ñu président Momar fa kii, Momar da ngay défilé.
Non, yii xale la, xale la. xale la, xale la, xale la. Xale la. Mais nag il faut remercier.
Kan?
Moustapha Diop. Loolu mu dem woon Adéane, xaw ma noonu noonu. Affaire boobu mooy kii Mais moo ko liggéey.
Moustapha Diop ban? Moustapha Diop ban?
Chantier boobu moytu woon fee. Moustapha Diop mi nekk ci Waaw, non, li nag bi c'est les écoles.
Xaw ma li nag, xaw ma.
C'est une école.
Waaw, xool li.
Armée nation. Xoola ful bi.
Waaw, ful baa ngoog.
Xoolal ful bi.
Ful bi dañ ko xajoon Ziguinchor cum.
La ilaha illallah.
Président
Président gone.
Ku Pastef wala?
Président xale.
Ah.
Ku mobilisé wala xamoo leen ko?
Naa ñu xamuñu ko.
Population bay génn.
Population bi génn. C'est que Moom si dafa saboté.
Fii fii Tanaaf la. Fii Fii xam nga fii, xam nga fii.
Pourtant saboté.
Non,
Non, kaay ma wax la nag, kaay dama lay wax. Fii Zale, le maire de Tanaaf, membre de la coalition Diomaye Président.
Waaw.
Moo def mobilisation.
Momar day avancé, Momar day défilé.
Parce que xam nga pour lu tax ma laaj.
Momar day défilé.
Parce que moi j'estimais que ñàkk ful bi ñàkk ful bi am moom moo ko
Fii mooy Tanaaf nag.
Ba pare xool chemise bu rafet mu sol ak cou bi.
Dafa seer nag.
Dafa cher chemise.
Te moom lay doxantoo.
Waaw.
Am na photo bu garaaw bu muy defaree lunette bi nii.
Waaw, ñàngal noonu.
Def nii ñàngal nii.
Ñàngal.
Dafa garaaw.
Boobu usul xol dagg na ci.
Non, la photo est parlante.
Waaw, Mama- day défilé.
C'est-à-dire ñi ko doon ñi ko doon yéene torox.
Remontada.
Ram dañ remontada.
Remontada fee lañ ko toroxalee.
Waa ji moo ko bëggoon suul.
Benn Ziguinchor, mais lii tam da ngay jàpp tamit ne waa ji nekk de Ziguinchor, Casamance numéro yëpp Ziguinchor dong la yor.
Donc Est-ce que sax moo ko yor?
Tout le reste. Est-ce que moo ko yor? Xoolal lii Momar na, ah kii wa den défilé défilé.
Ah, gis nga.
Xoolal ma lii rek.
Ñàkk sama ndey.
Oh, président xale. Ba pare ne Photo baa ngoog.
Gis nga photo baa ngi.
Xoolal ma nappaate bi mel ne koboy, xoolal nappaate bi.
Sama ndey.
Ñun suñu président koboy la. Xoolal ma lii, xoolal lunette yi, lunette la def nii, ajusté lunette yi. Ba pare xale la, amul biir, amul dara. Xoolal ma lii.
Mais dina dem 2029 nag, terewul day dem. Day Gis nga col bi dafa seer nag.
Waaye gis nga col bi. Non, col bee garaaw bii col. Mais col bi amul fenn.
Momo, il faut nga wut chemise bu mel nii.
Buur gis na ko, buur géwél bu mel
Waaw, man col, mais man
Non, lii du lii prêt à porter la.
Prêt à porter la.
Buur day defar yi.
Xoolal yow, wuyu.
Xoolal njaab bi.
Xoolal njaab bi, xoolal njaab bi.
Xoolal njaab bi.
Wuyul njaab bi.
Laa ilaaha.
Bi mooy njaabu guerrier, njaabu président.
Barke Serigne Touba. Usul, attention, boos goos bi dafa féroce de.
Usul nànk Usul.
Ndànk de.
Nànk usul.
Goos bi dafa féroce.
Nànk. Usul.
Te du ragal. Dem na ci fi mii nii nekkoon.
Ah, dem na ci biir.
Dem na fa.
Ah bon, xoolal ma lii, peuple baa génn.
Billahi, c'est Tanaf qui est sorti.
Waaw.
Dem na ad mu génn.
Gu doom ba dafa la kee nekk ministre ba.
Waaw, dem Goudomp, population bi génn nañ.
Génn nañ.
Ba du mu tuddati? Élevé Boucal.
Bu levé Boucal, voilà.
Voilà, dem na fa.
Xoolal ma lii rek.
Xoolal.
Non, vraiment.
Ba pare ñu koy woyal ah.
Xoolal ma yow lii, xoolal ñee doon laaj bois sacré.
Waaw.
Maire ya doon laaj bale ba. Xoolal lu ñu ko jox nii.
Billaay, ceeb bi la ko jox.
Ceeb bi la ko jox.
Billaay.
Lii mooy président naatal. Président doxalal.
Xoolal ma lii, xoolal ceeb bi.
Billaay.
Ba xoolal ñàngal bas bi, wuyu ñàngal bi.
Non, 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 c'est ça, c'est l'air sérieux.
Ba pare tamit, et puis aussi physique bi de boo xoolee temps yi, usu wax na usu, pourtant fii laa xam ne usu régime, usu temps def pata. Usu temps def pata.
Non, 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 souci yi la.
Waaw, mooy xam nga yaram yu bëri yooyu. Xam nga waa Boo bëri souci, boo dul nelaw.
soo bëri souci.
Mais xoolal, xoolal ma moomin bi.
Laa ilaaha illallaah.
Xool biceps yaa ngi jéem ba pare, ba pare tablette de chocolat yi, xoolal, amul kii, amul biir, amul dara. Xale la. C'est un xale, ah. Suñu président xale la nag.
Billaay.
Xoolal maire yi, femmes yi xam boo xoolee xam femmes yi, xam ne femmes yi ñoom doxuñu si daraay menace.
Mukk.
Ñii boo xool utal nañoo femmes yooyee.
Waaw, yooyee doon sol Lu ñuul yooyu.
yooyee. Sol yu noir yooyu, nañ dimbale seen yu ñuul.
Waaw.
Waaw, xool woo, xool bii.
Waaw, bii sax mooy ba muy démarré chantier yi, mais bii Macky Sall démarré woon na ko.
Waaye tam may ko boobu rek yow tamit. Waaw, may ko.
Ma may ko bii.
May ko.
Waaw, mooy ba muy defar tali bi.
Waaw, dama ne 29 milliards, 23 milliards.
tali bi dem fee, dem Waaw.
Waaw, nañ ko jàppale.
Waaw, am na solo, am na solo.
Dañuy defante usu, nañ ko ko may.
Waaw, non, may nañ ko.
Waaw, may nañ ko garaaw, Macky Sall magam la, nañ ko.
Waaw, magam la, waaw.
Waaw, magam la. Li ma wax nii rek parce que seen xol yaa ngi ci dagg. Li ma ne Macky Sall magam la, loolu yi may dégg de. Xam nañ ko Macky de lañu. Oh, xool bi ndeysaan, xool mi nu muy partagé ak les gosses.
Mais nag fii nag moom di nga ma may ma wax.
Waaw, ñëwal.
Dëkk bii mu dem, amul benn classe boo xamante ne élève bu ne ci table am lay toog.
Nga ni?
Dama d'accordul ak li ñu def fii. Fii ñi ngi nax président.
Ah, kon table yi dañ ko importé wala?
C'est-à-dire école bii, élèves yi du ñu sol blouse.
Te xale yi dañu mel ni ñu sol Ah, lii pour la photo.
Dañ leen solal blouse.
École bi, ah.
École bii.
Ah bon?
École bii ci département de Goudomp la nekk.
Ah, kon xale yi dañu leen def ni ñu jouer cinéma.
Lii.
Oui.
École bii amul classe boo xamante ni élèves yi ku ci ne sa table nga toog.
Waaw.
Fii dañuy nax président te ànduma ci.
Ah non, président, que li offense la.
Lii c'est pas normal. Président dañ ko waroon bàyyi avec la réalité des écoles. Parce que les enseignants souffrent avec des classes de 90 élèves.
Oui.
Président waroon naa gis loolu.
Ñoo ko tey dina bëtu.
Les enfants de ces localités, ils ont des problèmes pour avoir des tenues.
Waaw.
Président waroon naa gis loolu. Moo gën ñu koy wan situation boo xamante ni élèves yi dañu nekk ci situation yu baax, c'est pas vrai.
Yow théâtre la moom.
Lii théâtre la, c'est de la communication, te su nekkee ministre bi moo ko def, ànduma ci. Parce que nag Aïssatou, dama bokk ak ñoo xamante ni ci gox boobu la ñu dëkk.
Waaw.
Quand ils ont vu ces images là, Ba ñu gisee images yi, ànduñu ci.
Momar, xoolal dëgg. Dëgg la.
Parce que nee na école bi, sooy dem ci école bi, da ngay romb village Souleymane Ndiaye, l'ancien directeur général de la SAPCO. École bi nii ñu ko mënee, conditions yi ñu mettre président, président xamul la réalité réellement ce qui se passe là-bas.
Dëgg la.
Te dafa waroon dem ci zone bii pour régler ay problèmes.
Te lii
Tey su demoon gis la réalité des faits, xam ni les classes sont pléthoriques, enseignants yaa ngi sonn.
Lii moom doxul moom.
Dina mën a gën a góorgóorlu pour yokk le nombre de classes dans ces zones là.
Dëgg la. Waaw, fii laa
Parce que foofu abri provisoire yaa ngi fa.
Waaw.
Abri provisoire yaa ngi fa en pagaille dans cette zone.
Ah, lii yëf la.
Donc lii c'est pas normal. Njiitum réew da nga koy wax dëgg bi, da nga koy won dëgg bi. Lii mooy fausse note ci tournée bi.
Bi fausse note la.
Fii moom il a été, voilà, parce que ces enfants là on a pris les, dafa mel ni on a pris les meilleurs pour ñu chanter hymne national. Te lu koy def nag mooy on a préparé ces enfants là donc président xamul réalité bi.
Dëgg la.
Donc dañ ko waroon bàyyi mu affronter la réalité.
Waaw, xam li xew.
Xam li xew.
Comme ni ñu ko bàyyi Ziguinchor.
Très bien, mu xam li xew pour trouver une solution par rapport à ces enfants là parce que ces enfants ont besoin de travailler dans ces conditions là te nekkuñu ci.
Dëgg la.
Moo tax ma naan fii moom dinaa ci wax, te lii mooy fausse note visite bi.
Dëgg la.
Parce que président dafa waroon gis la réalité. Excellence, fi ñu la classe bii ñu la dugal, élèves yi tollu ñu nii. Excellence, lii ñu la woon ci école yi, école yi melul noonu. Nañ la woon dëgg bi parce que mooy dëgg te waruñu la nax. Lii nag mooy problème mu président yi.
Waaye ku ñëw ñu nax la.
Ku ñëw ñu nax la.
Waaw, trompé la. Li rek offense la.
Lii du yoon. Lii daal mooy sama taxawaay ci, à part ça nag.
Yow mënoo fi ñàkk.
À part ça.
Waaw.
Ah, bis des nag moom kontaan naa.
Zéro kii.
À part ça.
Waaw, Nan ko may mu rafet.
kontaan naa. Waaw.
Léegi pour terminer par une bonne note, Momar, dugal photo bi ma la dugal léegi, wuyul bi.